Waaw, bisimilah. Waaw, dama doon soññaat sama bopp rek ginnaaw bu ñu santee kuréelu xaside yi ba ñu tàmbalee ba bisub tey. Ñu xam ne nag incha Allah suba ci alxames ji dañ ko fas yéene yendoo. Loolu bu ñu bëgg ñëpp xam ko. Jubluwuñ ci nag lu dul ñëpp teewlu rek. Teewlu gi mooy li ci ëpp solo, ndax teggin yi nga xam ne moo war suñu digganteeg ki nga xam ne moom la ñuy tawasulu ci moom. Lu ci waay sàkku nag, lu mu rëy rëy rëy, dina woyof toy ci bis bi, ci soxna si nga xam ne moom lañ ko seqal. Di sant nag sëñ Thierno mii nga xamante ne ku ko xam ku ne xam ne léppam sëñ Touba la, waaye tey teewaayam bii moom ak fan yi yëpp bañ tàmbalee ba bisub tey, man duma ci sori. Ñoo ngi koy sant di ko ñaanal kattan ak wér ba mu àggale mbébétu waajuram ci moom. Waaw, loolu rek la moom. Incha Allah bu ñu ñëwee suba sax, sëñ Cheikh Ibrahima yi, bu ñu dundalee ba noppi, bu ñu tolloo ci war koo gunge, war koo tëj, dina ci jot ay kaddu yoo xamante ne dina xam ne lu mu ci wax ci turu sëñ bi la ko waxee. Waaye ñu ngi koy sant bu wér, di sant mbokkam yëpp. Neen da ko denc.
Léegi laa ko bëggoon a joxe, waaye dama koy siramtal.
Waaw, nee na léegi la am, dafa am lu ko sëñ bi yóbbante loo xam ne da ko naroon a wax léegi, waaye neen da koy denc.
Dama koy siramtal.
Waaw, kon da koy serantal rek, da koy serantal. Waaw, seramtal, da koy seramtal, da koy seramtal. Waaw, wolof yi am solo yooyu. Jërëjëf. Kon bu subaak jàmm rek nu fas yéene ko xëyee yendoog moom. Waaw, jërë ngeen jëf.